Bi asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi dañu koy tàmbaleeg fële ca Mbourkat extension. Foofu ba tey ne jàpp ne pënd mi wureegu fa gannaaw ba njiital réew Macky Sall kon sàkko ñu régulariser seen situation. Préfet diwaan ba dafa topp kon di woo ñenn ñi di leen laaj seen acte de vente. Loolu daal lañ ne dafay dàkk, bañuñu sax kuréel convoqué, waaye bu koy def na ko def ci kaw turu collectif bi nga xam ne nii moom moo ëmb askan wa dëkkee foofee ca Mbour extension. Jules Diémé moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Ndiaye.
Di wax préfet, ñun ay rakam lañ, ay jarbaatam lañ, ay mbokkam lañ, ndax le préfet Thiessois la. Nit nag da ngay toll benn moment boo xam ne ni boo nekkee ci xeex, foo xam ne fi nga dóor dina métti, foofu ngay jéem a tànte dóor. Ñu ngi koy wax ni yàgg naa ko wax ne ah xuloo la, xeex la. Ñun waruñoo xuloo ak moom, waruñoo xeex ak moom, mais situation bi ni mu demee moo waral mu demee noonu. Ñu koy wax waa Mbourkat extension, amul kenn ku ko fi mere, amul kenn ku ko fi am lu mu koy wax wala wax ju ñaaw. Li ñu koy wax mooy mook la commandant DSCOS, parce que DSCOS bu ñu ñëwee tere ñu ñuy tabax ci yoon yi la ñuy bàyyi, la ñuy bañ ak yeneen yu nga xam ne du yoon. Loolu pour ñun population bi la. Kon ñooñu ñun amuñu benn rancune ci ñooñu. Convocation yi ah ñun xamuñu lan la, parce que yaakaar naa ne information bi moo jàllut bu baax ci préfet bi ak ci commandant DSCOS bi, ndax bu jaaroon bu baax du ñu laaj sunu acte de vente, ndax yaakaar naa ni ñi fi nekk bu ñuy réguler ñun ñi, ñun ne ñi fi dëkk xam nañ ko. Ñun duñu xëccoog yoon, duñu xëccoog préfet, ndax moom la fi président teg. Ñun lu ñu mën a négocier ak préfet, dañ koy négocier ak préfet. Li ñuy def mooy convocation yi, ñun dañ dem ñaan préfet, ñaan le commandant ak ñeneen ñu ñu mën a ñaan pour ñu arrêter convocation yi. Ñun loolu la ñu féetoo. Ñun ñu ngi defar pour war a dem déposer ji préfecture. Ñun bañuñu lu préfet wax. Xaar xaar xaar, ñun bañuñu lu préfet wax. Préfet déposé li mu wax, ñun bañuñu lu préfet wax. Dinañ dem déposer ji préfet bi, dinañ dem déposer ji préfet. En collectif la ñuy demee, mais duñ demee benn benn, parce que suñ 2500 yooyu lañ bëgg a sauver, parce que préfet du wax ñun ñu koy dindi. Li wax ñun respecté nañ ko te dinañ ko def.
Mu nga ko loolu day kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci kii di.